Jërëjëf góor gi, fii mooy wërngal bi nga doon wax naan maam borom Touba bi muy ñëw te fekk fi guy gi. Fii la maam borom Touba nekkoon.
Waaw.
Fii lan nga nu fi mën a wax?
Fii nag mooy suñu yaakaar day ëllëg, Xaadim Rasul ay borom maam borom Touba. Bi mu jógee Dakar laay fii lay ñëw. Mu ñëwee fii julli fi tàkkusaan, julli fi tisbaar. Fi mu jullee woon moom la ñu defal sàkket bii ñu miire ko. Ma koy wax ma papa maam Omar Diallo Diop, papa moo ko daan di ko moo ko miire, di ko di def ndox, di ko toppatoo ba mu bar ba mu baax. Fii moo waral mooy baral boobu, mooy barab bi nga xam ne maam borom Touba fii la fi defoon. Fii nag moom ak jàkka.
Ah, barab bii moom ak jàkka.
Moom ak jàkka ja, parce que bi mu fi nekkee booba ja dara nëw fi. Armeel kese la woon, dara booba dara nëw fi. Mu ñëw fii julli fi, ñaan ay ñaam ba Yàlla dogal maam ama papa Omar Diallo Diop ñëw defar ko, ñëw di ñu ci siyaare si. Xam nga xaalis bu jëkkoon sax léegi dafa siwul noonu, parce que bu siwoon loolu léegi mu de commencé nañ ñëw di ko siyaare, mais xam nga lim li mel ni sax da ngay waar. Gis nga ni mel nii.
Xëy na suñu mbokki murid yi buñ ko yëgee dinañ.
Waaw, loolu am na lu original laa la wax bi xam ne dëgg la, dëggu Yàlla la. Moom laa lay wax ni fii ñu taxaw nii, maam borom Tuubaa ñëw julul na fii takku tisbaar ak takkusaan, def fi ay ñaan ba mu dem. Papay Omar Diallo Diop moo doon toppatoo barab bi jusqu'à présent. Omar moo fi nekk di def ay ñaan. Bu ñu jógee tam kii Tabaski, dañuy jubal si fii.
Jullee Tabaski ba pare fii la ñuy jubal.
Waaw, fii la jubal si, def fi ñaan, soog a ñëw ci guy gi. Waaw, effectivement.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Bërëb bi ñu taxaw fii la sunu maam borom Touba ñëwoon julli fi tisbaar ak takkusaan. Moom la ñu suñu góor gu baax kii wax. Xam naa ni ñuy def, góor gi, dañuy lay bàyyi di la sant bu baax, di la gërëm, dem ci Omar Diallo Diop. Mu yeggale ñu li nga xam ne mooy histoire bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Dëgg la, dëgg.
Jërëjëf père.
Kontaan naa.
Tur bi naka la?
Serigne Touba Ndiaye.
Serigne Touba Ndiaye. Ñu ngi lay sant ba. Kon bërëb bi sa turandoo moo fi jaaroon julli fi tisbaar ak takkusaan.
Waaw, loolee dogal.
Yàlla nga am ci barke bi ci Jërëjëf góor
Amin, amin yaa rabbal. Mais kontaan naa bu baax, vraiment kontaan naa bu baax. Lii sax vraiment li nga sax daawuñu ko wane, mais maa leen ko baax rek war wan leen ko. Man maa leen ko laa xam ni dama bëgg nag ni ko murid yëg, bu ko murid yemee dem ko wax ko Omar Diallo Diop, da jël lépp tokk ci loxoom, moom dina ko toppatoo, moom xam na ni mu koy toppatoo, xam na ni mu koy defee. Ba ko Omar Diallo dina ko def incha Allah, nga teg ci loxoom daal, dégg nga.
Jërëjëf, jërëjëf.